Fay kan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 € pour seen prochain transfert. Tap Tap Send daal mooy bomb.
Ko ne def di bëre. Bëre nañ ba kii moo ëpp avertissement, ñu jox ko victoire. Ñu ko yemale foofu. Parce que il faut nit ñi di tegu ci charte yi nga xam ne moom la ñu teg. Du caaganu par exemple da ngay contre kii wala kële. Man avant làmb ji am na lu ma doon wax. Kon su ma toogaatee wax fii, dañuy wax li nga xam ne moom moo arrangé làmb, mais duñu wax ci baat ci wax pour kenn ku ñuy favoriser wala dara. Moo tax ñoom attewuñu ci la chute ya am ca zone morte, parce que dañ ne foofu làmb foofu dara am ko ndax fañ ko defee. Léegi nit ñi nekk rek, même tey ku doon bind recours, xam nga lu muy wax, mbagg ma dafa daanu, nangam ak nangam ak nangam, ci yooyu la ñuy wax, kee naan bopp bi laal na fii.
Waaw.
Mais ñoom àtte wuñu foofu parce que foofu kenn mënu faa joxe verdict.
Ok.
Ndax am na ay combat yu fi jaar yoo xam ni àtte woon nañ ci ko te amul problème. Kon nag il faut ñuy delluwaat suñu xel li nga
Kon appel bi pour yow lan moo ko war? Parce que appel am na.
waaw, mais non, man mii barki dem mooy naay bi ñu ma àttee gëm, d'accord ma dama defi appel. Loolu am nañ ci droit ñoom, mais résultat yi ngay xool après.
Waaw, mais père, wax nga ko léegi. Nga ne war nañ ko mun yemale foofu.
Waaw.
Mais yoon texte CNG yi may na leen ñu def recours.
Def appel.
Su fekkee ils sont pas satisfaits, ñu def appel.
Waaw.
Loolu yoon moo leen ko may. Léegi nag suite bi wala def résultat CNG wala commission discipline et pénalité, ça dépendra de, c'est laissé à l'appréciation des responsables.
Waaw, loolu la.
Mais yoon lu mu leen may, su leen neexee ñu dem si ba mu jeex.
C'est vrai.
Waaw, loolu la, mais loolu man dégguloo ma ne man def naa ko ak Baye Mandione.
Bon, da nga wax léegi moo nañ ko mun yemale foofu, moo tax may la ñoom su leen neexee, su leen arbitre bi verdict bi doyulee, am nañu droit dem.
Non, ñun dañoo nekk novice ci cas yi ñu nekk nii. Xam nga lu tax? Ndey Kumba, Ndey Kumba, xam nga lu tax ma wax la loolu?
C'est un cas d'école.
Mais problème mooy waaw.
Li tax ñu nekk ci novice, may ma tuuti rek ma yeggal foofu. Li tax ñu nekk ci novice, ñun bu ñu ñun ñoo toogoon di def recours, ñu ne recours yi dafay bëgguñu ko, dañoo bëggoon ñu dem VAR, mais bu VAR xasee ñëw recours waratul am.
Nañ indi VAR.
Mais man Lamine, man sama waxu
Mais waxuñu
Novice lañ ci nag, dañ gan lañ ci, xamaguñu.
dem man sama waxu dem mooy su ma mën a teglaatal ak kii bi combat bi.
waaw yow.
Soo xoolee arbitre bi, man je pense que problème bi yëpp c'est l'arbitre. Problème bi yëpp, le nœud du problème, maanaam fu mu commencé yëpp c'est l'arbitre. Parce que soo xoolee arbitre bi mi ngi bàyyi action bi ba léegi, mi ngi yor sifflet bi sax ko, mais deful dara.
Mu ngi noonu.
Parce que am na foo xam ne eggoon nañ fa, waroon na mën a sifflet du arrêté combat bi, mais mi ngi bàyyi action bi di dem, mi ngi sëgg rek di dem, maanaam mi ngi suivre action bi du fii mooy ah.
Mi ngay sifflé.
Mais Ndeye Comba,
Ma ngay ciblé de.
Mooy chute bi,
non.
Attends, il a travaillé.
mooy chute bi. Non, du bii chute bi laa wax.
Chute bi la bi, chute bi la, chute bi la, chute bi la.
Chute bi mu amee, xoolal arbitre bi mi ngi bàyyi ñoom ñaar ni ngi dem, ni ngi dem di dem. Gis nga ba léegi mi ngi sëgg, fii war na sifflet, mais mi ngi bàyyi action bi di dem.
Mais Ndeye Comba, Ndeye Comba, fii est-ce que arbitre bi mën na siffler?
Beneen bi mooy déglu,
Parce que ñoom dañ ni Modou Lo mi nekk ci biir mën na am victoire bu fekkoon Siteu day dañ mën na am foofu.
mais non, du moment où keneen ki benn tànk bàyyi après. Non Lamine, xam nga combat yi mag yi, xam nga combat yi mag yi, il faut que nu amee arbitre yoo xam ni ils sont vigilants.
Voilà. Foofu laa bëgg nag ñëwee tuuti.
Am na ay tànk yu dem si saako yooyu yëpp, arbitre da leen war a woowaat si digg géew bi nu bëreewaat. Mais suñu bàyyee ay action yu dem si saako, action bi si biir la commencé. Parce que man li ma comprendre, ah man si li ma gis, action si biir la commencé, mais ba léegi Modou ak Siteu tàggaloo ni ngi jàppante. Kon action bi ngi continuer ba tey. Su fekkoon y a eu séparation, mun nañu comprendre que action bi commencé wul si biir, si biti la commencé. Mais soo xoolee loxo Modou ak Siteu ba léegi ñoom ñaar ñi ngi jàppante. Maanaam ba léegi action bi mi ngi continuer. Arbitre bi bàyyi ba Siteu teg tànk bi si saako bi, arbitre bi ba léegi sifflé wul. Ba Siteu génn saako ba léegi arbitre bi sifflé wul. Il a fallu que qu'il y ait chute si ñoom ñaar, arbitre bi soog a arrêté combat bi. Te man dama jàpp ne su fekkee ni zone boobu nu daanoo C'est pas réglementaire. Arbitre amu woon sax pour dem seeti VAR.
Pour ki nekk ci biti.
Il pouvait.
Ah, c'est réglementaire ci ay conditions.
Attends, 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 attends. Non, attends.
Am na conditions yi zone boobu réglementaire.
Attends.
Ndax daanukaay la.
Waaw, non. Mais dañoo wax ni que Siteu dafa génn. Maanaam su génnee, même su fekkoon ni Siteu moo daan, ce sera pas homologué.
Waaw.
Léegi arbitre bi su fekkee ni dafa siffler, forcément il a vu quelqu'un am na chute. S'il a sifflé, ça veut dire que il a chute.
Mais
Maintenant, est-ce qu'il a pas voulu prendre ses responsabilités? Mu dem xooli VAR. Léegi mu demee, forcément su demee xooli VAR, c'est parce que y a chute. Su fekkoon règlement bi la suivre, non, su fekkoon règlement bi la suivre, non, mais kon ça veut dire que y a chute.
Mais nag bul fàtte ni ndey arbitre bi ñaari site la doon xool. Benn bi.
Parce que su fekkoon règlement kese la ñuy topp, kon waru woon dem di siffler, dem di xooli VAR, da leen di war a woowaat si biir géew bi.
Waaw, xam nga lu tax ma ne la arbitre doon na xool sit seetu xool, seetu xoolul situ
c'est Modou.
Modou Lo bi gisu ko.
Siteu rek. Mi ngi doon xool tamit situ Modou Lo.
Moo tax ma ne am na chute, chute am na. Man nag comme moo daan, man loolu mooy sama problème.
Parce que bi ñuy dem ci ginnaaw saako yi am na ñoo xam ne ñu ngi doon duute ndax Siteu dafa kadapi wala
Waaw, mais doo mën a joxe verdict. Doo mën a joxe verdict, waaw.
Am ñu leen wax loolu te
boppam dafa laal.
Waaw, loolu moo tax ñu dem VAR.
amul.
Loolu moo tax ñu dem. Mais du siitu Siteu moom.
Kon nekkul saako yi yu génn moo tax nu woon c'est pas homologué.
Xam
Waaw,
Parce que man affaire bi y a
nga ndey
bisimilah Lamine, ma jël.
beaucoup d'amalgame si par rapport ak combat bi.
Mën naa jël tuuti ah. Ndeye Comba, merci beaucoup ci intervention yi. Man dama bëgg commencer expliquer un peu par erreur arbitrage.
Oui, c'est l'arbitre, oui.
am na ci.
Erreur arbitrage déjà mooy bi ñu dellusiwaatee, comme que mbër yaa ngi war a bëriwaat. Waat na pour ñu bëree, bi ñu dellusiwaatee, première réaction mooy dafa war a avertir Siteu
Avertissement.
Ouais.
Avertissement.
parce que génn na.
Defu ko.
Erreur d'arbitrage.
Boobu avertissement bopp bi dem na ba indiwu ko. Et alors arbitre nag, tant que dem na VAR rek, mooy gis na am na lu ko interpellé ba mu war a dem VAR.
Oui.
Mais nag aussi arbitrage dafa ñu xoolaat ça waaye des fois arbitre am décision dem ci ñaari assistant am ñu désorienté ko parce que dafa am exactement, il faut que arbitre bi jël, arbitre dafa war a jël responsabilité am.
Mais le dernier mot lui revient. Des responsabilités.
Après dinaa ñëw ci VAR. Arbitre bi ñaar la am, danaan benn collègue am: ah, loo gis? Kii ne ko daanu na. Mu ne bee ne ko daanuwul. Fekk moom daanu na la am wala daanuwul, mu ànd ci ak kenn, ñu nekk ñaar. Loolu sax booy xool mooy nekk ci rapport yi. Bu nga léegi ñaar yëpp ne Modou Lo daanu na, moom gis na Modou Lo daanuwul, wala Siteu daan na ko ci biti, gisul loolu, mu dem jubal VAR. Léegi nag day ñëw ci VAR, mais yaa xëy VAR buñ fa xasee dem, bari bi consulter VAR am. Bu xaan wax na ko léegi, mais ni ma koy leeral nii noonu la ko dul leeralee. VAR bu xasee am rek, recours dàq na. C'est-à-dire CNG mu war a wax manager neen recours c'est fini, c'est mort, du amati.
Voilà, daf ko si biir texte yi. Yeah.
Sinon gars yi dañuy ñëw di déposer seen VAR, seen recours, di fay 25 000 francs, coow li gën a bari, te nekkul décision bu ñu jël siwaat.
Coow di gën a bari.
VAR kenn du ko jël siwaat. Mosoo gis match de football mbaa judo, discipline yëpp am VAR ah. Mais saa bu technicien yi toogee ci VAR bi xool ba am lu leen doy, ñëwaat def seen signe ne bëriwaat, ilaa yombi din du ci jël siwaat. Xaw ma nag VARu Sénégal, mais VAR bu amee moo atte mbër, moo dàq complètement recours.
Bien sûr.
Léegi ñu dugg tuuti aussi ci noonu la ko Bourkhane waroon expliquer, te xëy na mu expliquer ko VAR dafa da noonu sax la ko dafa dàq complètement recours. Donc ñu conseiller le monde de la lutte, kuñ ci daaneel sa mbër ba xaaw ba arbitrage dem VAR, bul recours ndax doo ci am ndam.
Mais est-ce que point boobu mi ngi si biir règlement bi?
Voilà, loolu point boobu, point bu CNG war a leeral la. Libéré mbër yi neen VAR moom mooy leer na, mooy arbitre, deuxième arbitre, troisième arbitre la, quatrième arbitre la.
Ok.
VAR bi xasee dem, c'est fini. Ñëw na ba décider fala bu da ngay bëre par force, donte ne yenn góor bi ci kaw dur ci suuf, ñëpp gis ko, arbitre neexul, arbitre yi bañ la ne la kaay dem naa VAR, sifflé waat, bay ba nga bëriwaat rek mu tas.
Ok.
Ça c'est une chose. Ma nekkaatoon ci encore ñu jëm ci l'avertissement, romb nañ ko. Waaw, mais aussi pour expliquer chute ci ginnaaw saako yi. Ci ginnaaw saako yi déjà bu fa benn mbër taxawee rek, kenn nekk ci biir, kenn nekk ci biir rek, arbitre bi ñëw arrêté. Ba fa xasee am stop, jël amatu fa. Pour ma gën a leeraat encore ne nekkatul sax seulement bu mbër mi génnee, mais li ëpp ci sa yaram, lépp ci sa yaram nag mën nañ jàpp ne 75% de ton corps bu nekkee ci biti, boo daanee sax daanu, waxuma la génn carrément de, mais say loxo bu nekkee ci biir, say cër ne ci biti, ci fi daanukaay bi, yow daanoo dara, ndax li ëpp ci sa yaram ma nga ci biti.
Mi ci biir.
Donc règlement xóot na, bari na ba nit ñi di ko interpréter lu nekk. Moo tax keroog bu ñu demee barki démb l'association des sages dañu wax ne dañ demandé CNG ne ko di leen communiquer, arbitre yi nañuy taxaw di wax.
Bu njëkk dañ ko daan def, Tafa Ndiaye da ko daan def. Arbitre ci biir géew dañ ko daan fekk noo ko daanee. Waaye nag des fois am arbitre bu saaraan wax nañ ko daanee noo xamante ne c'est rigolo, ñëpp dañuy reetaan. Mais CNG am na possibilité, parce que bu lamb tasee, arbitre dañ leen di jël yóbbu leen ci vestiaire yi ba public bi dem ba public bi wàññeeku, ñu encadré leen ba ñibbi. Mais diggante boobu, comme que CNG am na communication, y a Lamine qui est là-bas, am nañ caméra, ñu dem dëpp ko foofu micro bi ne ko nu combat bi demee, mu décortiquer comme ni ko Paa décortiquer, comme ni ko kii décortiquer, bañ jàppantee na nga nangam nangam, expliquer chute bi. Mais seen explication chute, ñoom dañ koy argument, dañ koy bind ci tubaab jox ko CNG, yoonu kenn nekku ci. Mu ñëwaat ci recours. Les gens disent que ne CNG dañ nga ragal yéex a génne recours bi. Non, du noonu. CRD bi, comité de discipline bi, dafay àtte àllarba, te bu àttee yoonu kenn nekku ci, CNG la koy jox. CNG da koy téye ba altine, seen réunion hebdomadaire, ñu toog teg ko ci taabal ji. Ah, CNG àtte na nangam nangam, ah, nee nañu maintenir nañu résultat wu Modou Lo, parce que CRG bi àtte du ko jox kenn ku dul CNG. CNG nag moo koy biral, fësal ko, ñëpp dégg ko. Donc retard bi noonu la guddee. Man sax retard boobu pour man gudd na, parce que ay recours yi, ay kii moo daan, kii daanul. Non, normalement CNG war na xëy ca altine ba wala ca talaata ba fa bësal biral ko nit ñi, garder nit ñi 10 jours, une semaine, c'est trop long. Donc di expliquer ne bon, li ñuy wax tamit nekkul daxal dul rek règlement bu ñu jàng ci ay kayit ba pare. Règlement tamit dafa am ay surprise. Ah, gars yi bu leen ne nag règlement nañu sukkandiku ak texte à mille francs la caisse. Ci biir règlement ak texte, des fois mu am ay amendement, des fois CNG réunion am lu ñu modifié, envoyé ko manager yeeg promoteur yeeg ñëpp, gars yi sukkandiku ci circulaire boobu.
Def ko circulaire.
Dafay jouer toujours ci arbitrage ak plein de choses. Donc nag vraiment ñun amuñu benn intérêt pour défendre benn mbër. Bu Siteu nekkoon position boobu tamit ñi lañ ci taxawee, ndax loolu mooy li ñu xam. Amuñu ci mbër A, mu ñu ñett ñu toog ñëpp, amuñu mbër baa. Kii mbër ay mbër la yore, kii ay mbër la yore, ay anciens lutteurs lañu, man ay mbër laa yore. Suñu ngor mooy ñaari mbër yi bu ñu bëree, ku ne jox la sàq ak sa wàccuwaay. Ki daan mënoo ko xañ victoire am. Loolu c'est méchant. Mais du tee nag, ah, article ak règlement daa am, nga wax dëgg gi rek dem toog na le par loo amu ci. Pourtant alxames ba fii laa toog de, ñëpp dama faral Siteu, ndax yi ma woon wax boobu Siteu du mbër jàpp na ma, ma gis ne Siteu mii ñëpp ne ko yow zéro nga, doo dara.
Ouais.
Am na avantage.
Man a génnal foofu nag, te am na argument. Man a génnal Siteu fi nga nekk, sa loxo ndajoor bu na dem, sa loxo càmmoñ bi na dem. Mais sama doom ba nga xam ne sama doom bopp la, moom la ne papa lan ngay wax nii, ndax da ngay conseiller Siteu.
Ça c'est vrai.
Ma ne ko non, je damay évoluer en tant que koo xamante ne consultant la te xam li may def. Mais tey jii gars yi bi ñu réfléchir war naa xaw am dëgg tuuti ci Siteu.
Si.
Siteu il devait être, ngeen baal ma, yàlla nag bu sottalee ba pare ba mu jeex munoo wàññeeku waat na moom moo waroon daan. Mais Siteu amoon na mille chance ce jour là daan ki nga xamante ne mooy Modou Lo.
Dëgg la.
Parce que un lutteur ngay bëre ak moom, nga gis ne marché wul à 100% ay ak Siteu. Modou Lo lu mu gën a mën ci làmb kor ku mu mës a kor dóor na la ko pañam. Li mu kor Siteu benn kurpeñ dalu ci Siteu.
Dëgg.
Yi def ko luppe, yi def ko nii, yi def ko naa. Li mu tenté yëpp dara réussir ko. Mais Siteu nag kon na génn fu mu nekk. Parce que Siteu dafa ñëw pour daan. Damaa ñëw pour daan ki may bëreel, dem nañ 10 minutes. 10 minutes yëpp nag ki may bëreel, wax dëgg yàlla, moo may jëlee ci digg géew bi yóbbu ma bu ma génn saako yi. Quand même làmb nu ma demee lañ koy waxee. Après ci ginnaaw nag peut-être Moustapha Gueye bi nga bëreeg Yékini, oui, loolu miroir la sama bëreeg Yékini ak yeneen bëri yu bokkul ak man. Lu amoon la ba pare, mbër yi war ko jariñoo. Jariñoo mooy lan? Mooy plus que ngay génn, plus ngay génn, après da ngay perdre sa combat.
Ouais.
Et après nag ñu mën a dellu si waat sax ne ay avertissement cinq fois gagné mbër amatul njariñ.
Non, non.
Mbër bu mu neex nga mën nga bëree noonu. Maintenant Siteu bu génnee génn à la mi-temps, mu écopé peut-être deux avertissements ak yu mel noonu, ñu ñëwaat deuxième mi-temps. Mais moom ay waa cumbukaay ma ne ko mais sa waay dama jël sa victoire.
Oui.
Mais foofu Père Max génn ne mu ne moom moo ne Siteu bu mu attaqué ji ki nga xam ne mooy Modou, soo ko songee dalee daan.
Waaw. Boo ko songee da lay daan.
Xam nga newoon naa
Ah,
Noonu la ko waxee waaw.
la fi tamit combat bi combat staff la.
boo ko songee lay daan mooy lan?
Non.
Luy loolu?
Noonu la ko waxee, noonu la ko waxee.
Mais
Ah, moo ko
Mais staff la, combat staff la woon.
léegi nag daan nañ ko.
carrément
Consigne
Noonu la ko waxee.
am na image wala ay mbedd, waxu mbedd la.
la doon bëree. Non, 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 non,
Non, moo ko wax ci vidéo.
Ah d'accord,
Max moom moo wax loolu.
Mu ni Siteu dana ko
boo ko songee day daan.
Moom moo wax loolu.
dama koy jëli ji. Mu ne ko boo ko songee mu daan.
Waaw, kon nag
Donc consigne la, Siteu consigne la bëree.
Waaw.
de consigne de quoi? Loolu de consigne.
Consigne de son staff, consigne
C'est-à-dire que
Non, man je ne
staffam.
Lamine,
peux pas, je ne peux vraiment bëgguma ma altercation wax ak Max Mbargane. Xëy na magam la, baayam la.
Non, xam nga yow na nga ne dafa waroon dem foncer, may la mënu woon foncer parce que moom consigne bi moo naan mu téye boppam xaar Modou mu ñëw.
Mais mu dañ ko, je suis d'accord, xëy na yàgg na ko wax mu koy réussir, kon début réussir ko, parce que tamit Vraiment kuy mbër, même mbër yi nekk làmb, muy ay Balla Gaye, ay ñii fi nekk, kii kan la, Ada Fass, Boy Niang, Reug Reug, Lac de Guiers ak Balla Gaye ak ñeen ñëpp, ku ci ne wóor na ne Siteu bu efforcé woon rek day am victoire. Parce que victoire étoile la.
Bien sûr.
Te ku nekk l'étoile victorieuse mi ngi woon ci Siteu.
Et puis consigne dafa am fu muy consigne dafa am fu muy yem.
Ci yëg-yëgu mbër nag laa wax. Mais consigne, ça c'est l'entraîneur qui le fait. Et puis consigne bul dem, ah kon ñu ñëw pour daan, demal daan. Te man am naa yàqin, am yëg-yëg ne ah daan de yàllaa ko yàlla. Gars yi di wax man sport li ma ci gëm. Man ngeen baal ma, je vais dire loo xamante ne peut-être waa Jamraak ñooñu di wax ñi. Ah
Mame Makhtar Gueye.
Grand la mu ngi.
non, yow mooy man dama ne làmb amul yàlla. Làmb c'est sport, làmb du affaire yàlla.
Dafa jënd la xanaa.
Ginnaaw bi ñu juddoo suñu biiru ndey, ñu xam ne kii moo ne yàlla moo ñu bàyyi suñu biiru ndey, génne ñu, ñu judd mënuñu lenn, di màgg ba toll nii, ñu xam ne yàlla, xam nañ ne yàlla moo yàlla. Mais làmb amul yàlla. Làmb effort physique la, effort personnel la, ak dem loo bëgg a jël nga jël ko. Ñun nag ay jullit lañu. Soo daanoo ñu ne yàlla la daan.
Non, dégg na laaj li ngay wax nii. Waaw.
Soo daanee yàlla ma may ndam, mais yàllaay may mooy xañe. Loolu da koy xam, def ko sa nopp, def ko sa bopp, def ko sa poos, di ko nelawaale, mais doo ko jëfaale. Tant que yow naan bu ma demee ñu daan ma, yàlla damay daan, yow wóoloo tax yàlla moo tax ñu naan ragal yëpp yàlla la. Mbéy da ko an wax ak ñeneen gaay wakkirlul, wakkirlul, xarul, demal wuti victoire. Victoire dañ koy wut. Victoire kenn du nelaw mu fekk la fa. Victoire dañ koy jëli. Ce jour là man j'ai senti que en tant que technicien de la lutte, Siteu devait partir prendre jëli victoire am ba la ko ci fekk. Ci la ëpp ndam ah.
Surtout bi mu amee ñaari avertissement.
Modou, est-ce que jël na victoire?
Ci la ëpp ndam ni mu bëree Ah.
Est-ce que Modou dafa jëli victoire ni? Modou, est-ce que jël na victoire?
De 20 minutes yëpp Modou victoire. Nañ la logique, nañ sérieux.
Waaw, il a cherché na.
Non, nañ cherché, nañ sérieux. Non, y a pas de discussion. Bi comment lamb bi commencé bu mu tas, Modou ci victoire la dem.
C'est vrai.
Moo wax leen dernier moment nag.
Kon noonu la waroon bëree kon Modou.
Mais Modou Lo, mais li mu bëree du noonu.
Mais loolu nii la, nii la mas di
Noonu lay bëree moom.
Léegi nag Modou Lo bëri na contre temps parce que loolu du habitude am.
Voilà, parce que nee na léegi si ay waxam door na ay kor te laalul benn Siteu, moo tax ma koy laaj est-ce que noonu la waroon bëree?
Non, c'est-à-dire mais parce que voilà, parce que Modou Lo nag, pour nga comprendre que Modou Lo contre attaque lay bëree. Wala bëree cercle ci biir. Mais topp mbër, topp mbër mu génn une, deux, trois fois, Modou Lo nekkul, bokkul ci habitude am. Te keroog forcé na ko parce que jomb na bëreeg Siteu mu taxaw di léetoo Siteu doo jëm suba.
Mais Siteu stratégie la bëree. Siteu
Tamit si bu taxawoon tamit bañ a attaqué Siteu, mën na am ce serait dangereux pour moom. Bu fixé woon Siteu mën na ko fekk dóor ko. Ah oui, mën na ko atteindre.
Non, Siteu moo bëri ci stratégie. Tu sais pourquoi?
Mais stratégie boobu la soxla.
Parce que moom dafa njool te kii moom moo ko sut. Léegi il faut mu créer benn distance pour di mën a gis ay coups wala di ko gis bu ko bëggee song. Waaye nag dafa am fi may ànd ak Moustapha mooy man am naa ñaari avertissement te xam naa ne su temps bi jeexee damay perte.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yépp ñu consommer ko.
Ngir ñoŋal seen dundin bés bu ne, Eric Favre Nation ubbi na ay buntam fii ci Sénégal ak ay large gamme de produits yu wër àdduna wërngal këpp. Ñu saytu ko ci laboratoire français yi gën a mag. Moo xam da nga bëgg a yokk sa masse wala dindi sa graisse, mbaa sax nga bëgg a yokk sa cawarte, daw leen gaaw consulter suñu site web www.ericfavre-nation.sn wala nga woote ci suñu numéro commercial bi 78 689 33 98. Ñoo ngi fii ci Dakar, Olympique Club, ci yoonu Corniche Ouest. Bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Taptap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Daw leen gaaw télécharger application Taptap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 € pour seen prochain transfert. Tap Tap Send daal mooy bomb.